Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Castor, fii ci zone de captage ak fi nga xamante ne mooy Cité des Eaux. Ci loolu nag ñëw nañ visiter fi nga xamante ne mooy ñaari zone yooyu, mais ñi ñuy dund loo xamante ne métti na, doy na waar, jéggi na dayoo, foo ko natt rek weesu na ko. Ci loolu dañ leen di wan quelques images, après ñu soog leen a wan ñi nga xamante ne mooy population bi seen xalaat ci jëmale ko ci mbir bi nga xamante ne moom la ñuy dund.
Castor wóolu naa la, Castor TV, Castor TV, yéen a fi nekk. Castor ca kaw ca kanam. Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV, da ngeen xew, da ngeen xew, da ngeen xew. Castor TV, Yàlla moo leen màggal ba ngeen màggal, nangu leen.
Waaw, man la Diédin Diop, secrétaire général conseil de quartier bu Cité des Eaux. Donc daal, comme ni ngeen ko gisee, waa Castor TV, 2 fan ñu ngi ci biir ndox mi. Dafa taw démb, taw tey. Donc démb population Cité des Eaux bi genn wàll gi yëpp ci biir ndox bi leen fanaan, parce que ndox mi dugg na ci biir néeg, dugg ci saal yi, dugg ci waañ yi, dugg ci douche yi, fépp a fees, fépp a fees ndox. Amatul benn jumtukaay boo xam ne mi ngi ci biir kër rek lu nit mën a utiliser. Courant yi sax dañ koo faf coupé par mesure de sécurité. Donc boobu ak léegi daal ñu ngi ci ndox mi, te yéen a ngi koy gis, yéen a ngi koy constaté, ñoo ngi nii ci ndox mi nii, lijjën ay moto pompe yoo xam ne pour taal leen pour mën a évacuer ndox mi. Waaw, léegi nag boobu ak léegi nag amul ci benn autorité boo xam ne gis nañ ko fii nii mu ñëw walluñu mbaa ñu demande nañu li nga xam ne loolu noonu moo fi nekk, ñu giseel ko seen bopp, indi ci solution. Problème bi li ko gën a yokk ren ji ne lii nii daan na am ndox, mais daanu loon toll ci niveau bii nii, parce que boo xoolee ci ginnaaw fële ci 19 autopont, 13 autopont yi ñu defar Dakar, waa AGEROUTE dañoo def benn déviation fële na li ci koñ bi, benn déviation ci koñ bi, defaraat tali bi. Mais déviation boobu noonu moom moo ñu lor, parce que trop plein ndox mi nga xam ne moom moo fi nekk yëpp ci déviation bi la jógee. Day mel ni rek benn barrage bu toj boo xam ne rek ndox mi day defar retour dugg ci biir koñ bi. Loolu noonu moom moo ñu rey. Boobu ak léegi nag gisuñu ci gisuñu fi AGEROUTE, gisuñu fi waa ONAS, gisuñu fi waa Matière Sénégal bi nga xam ne ñoom ñoo war a defar pont bi. Donc ñoom daal dañ ñoo bàyyee suñu bopp. Kenn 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 ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor solution, kenn ci ñoom ñëwul dimbali ñu. Du sous préfet, du préfet bu Dakar, du plan Orsec, du ministère de l'Intérieur, gisuñu kenn kenn kenn. Ñu ngi ñu bàyyi nii ci ndox mi nag. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu noonu moom moo fi nekk.
Photo yaa ngi nii yëpp a tooy at ndox. Fu mu nekk nii ñëpp dañoo sonn, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Cité bi yëpp nii la mel, cité bi yëpp nii la mel. Dañoo génn suñu néegi, amuñu fu ñu fanaan, dañoo fanaanee toog ba bët set. Ñu ngi nii, armoire yi, bibliothèque yi yëpp a ngi nii, wax dëgg Yàlla yëpp a ngi nii ñu aj, gis nga ko. Photo yi yëpp yàqu nañu, amuñu fu ñu tëdd. Ay waay, nañ ñu dimbali ndax jàppale ñu, defaral ñu canalisation yi ba mu baax.
Ndax monsieur le maire ñëw na fi?
Monsieur le maire gisuñu ko, adjoint la fi yónni. Mu baan Cheikh Gueye moom ñëw na fi démb si 6 heures, sa dekkele la dëkk. Ñëw na fi xuus si ndox mi, dugg kër kër kër. Mais suñu monsieur le maire nga xam ne moom la ñuy yaakaar HLM, adjoint la fi yónni, 1 heure du matin la fi ñëw, te loolu tegu ko fenn. Dafa war a ñëw HLM, Cité des Eaux la bokk, mu ñëw seet si waa Cité des Eaux nu ñuy def. Maire yaa ngi nii si biir kër yi, nelawuñu guddi, nelawuñu bët. Dama kër gi si topp nga xool, maire bi si fauteuil la tëdd di nelaw. Dañoo wàcc lal yëpp dem tëdd di nelaw. Xam nga ne loolu metti na. Ah, léegi nag da ngeen xool nag, dugg leen si kër yëpp, ngeen wane lépp, kër yëpp fees.
Asalaamaaleykum, chers internautes, chers habitants de Castor. Man nag maa ngi tudd Issa Dione, donc dëkk Cité des Eaux, màggee Cité des Eaux, yaroo Cité des Eaux. Waaye nag fii nag dafa fekk ni fii la ñu cosaanoo, fii mooy suñu cosaan, mais man maa ngi dëkke Tivaouane Peulh fu mu toll nii. Waaye ba ma gisee situation bi nag, ah, je ne pouvais pas me retenir, moo tax ma ñëw pour jàppale samay mag, samay njaboot, sama waa kër, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Cité des Eaux, parce que Cité des Eaux, c'est une famille. Ah, lu ñu fi remarqué nag, yàgg na fee am taw mu Xaw a fees yàgg na fee am, mais taw mu yegg niveau bi moom mosu fee am, parce que yàgg nañu di am inondation pratiquement 2 jours, 3 jours après mu dem, mais niveau bii ci ndox mosu fee am. Donc nag ñu bari ñu ngi wax nag c'est dû aux travaux yi nga xam ne ni mooy déviation bu ñu defar, mooy tali bu ñu doon defar temps yi yëpp te baaree biir cité bi. Donc ba ñu doon defar tali yi, waroon nañu mën a prévoir canalisation, te loolu tamit dafa bokk, canalisation dafa bokk ci defar tali. Defe naa ni tey niveau bii ñu am ci ndox, boo ko xoolee gis ni kër yi fu mu toll nii nu ñuy ŋàccee te arrêté wuñu depuis démb ba léegi ñu ngi ŋàcc. Donc nga xam ni metti na, metti na si njaboot yëpp nag. Toute la cité des eaux nag ñu ngi ñëw fii di def lu ñu mën, di def seen kéemtalaay kattan avec les autorités compétentes pour xool nu ñu génnee ndox bi. Waaye wax dëgg fa Yàlla, boobu ba léegi fourage daal di sa dem, parce que gis ngeen ndox bi ba léegi niveau bi mu ngi yéeg. Donc di interpeller ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fi defar tali bi, ñu leen di interpeller pour ñu jéem a rectifier le tir, jéem a defar évacuation ba nga xam ne ni mooy génnee ndox bi biir cité des eaux, parce que niveau bi mosuñu ko am cité des eaux. Jërëjëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Castor TV, Castor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Castor TV.